70 riwaaya min marwiyaati Ahmad Tijaani almakduba ala Allahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji mu ne téere bi mu ngi ko tuddee 70 sos ñi nga xam ne dañ ko jëlee ci Cheikh Tidiane, mu sosal ko Yàlla ak yonentam. Waa ji ne téere bi mu ngi ko tuddee 70 wax ko jëlee ci Cheikh Tidiane yi nga xam ne da ko fenal Yàlla ak yonentam. Noonu la tuddee téere bi. Waa ji noonu la tuddee téere bi, 70 wax yoo xam ne dañ ko jëlee ci Cheikh Tidiane yoo xam ne da koo fenal Yàlla ak yonentam. Mu teg ci mu ne ginnaaw loolu da si teg 30 wax yoo xam ni ci waxut Cheikh Tidiane la bokk, yoo xam ne ay neen la. Comme waa ji marocain la comme Cheikh Tidiane, moom moo bind livre bi di ci wane ni Cheikh dafa sosal Yàlla ak yonentam ci téere bii. Léegi nag dañuy lire sos yooyu benn par benn. Sos bu njëkk bi nga xam ne Cheikh da koo sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu sosalee yonente bi rek mooy sosal na Yàlla, ndax yonente bi wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, in huwa illa wahyu yuha, lu wax Yàlla moo ko wax loo. Nee na Cheikh nee na yonente bi moo jóge Madina yaqzatan, ci loo xam ne du ay nelaw. Cheikh nee na yonente bi dafa faatu ba 10 siècles après. Dégg leen wax ji, Cheikh nee na yonente bi daa faatu ba 10 siècles après, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge bàmmeelam ba ca Madina ak jëmmam ne fiw. Xaw ma dafa naaw, Cheikh expliqué wul lool na yonente bi nu mu ñëwee, ndax ci gëléem la ñëwee wala dafa seey ñëw wala dafa naaw ñëw wala yonente bi naka la ñëwee, loolu Cheikh expliqué wu ko. Mais Cheikh nee na daa yonente bi daa jóge bàmmeelam ba ca Madina ñëw ba ca Maroc Faas fekk ko fa. Nee na loo xam ne du nelaw nag. Cheikh nee na loolu nekkul ci nelaw, nee na yàqu zataan. Mu ne Cheikh nee na bokk na ci lu ma yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ma direct muy dégg, mu ne amul kenn ku ma bàyyi mu wutuma sama ginnaaw ku dul Aliyul Xarazim. Aliyul Xarazim ndongob Cheikh la, maanaam ki nga xam ne moo tuxal waxu Cheikh. Cheikh ba tey amul benn téere bu mu bind ñu ne Cheikh ko bind. Tijaan yi lépp luñ gëm fas ko mooy lu Aliyul Xarazim tuxal ne Cheikh nee na ma. Jàppaleen loolu, jàppal ni tijaan yi lépp lu ñu gëm ci Cheikh Tidiane fas ko nekkul lu Cheikh Tidiane bind ci loxoom de, benn waay moo ne Cheikh nee na ma. Loolu jàpp leen ko. Cheikh bindul téere, Cheikh bindul dara. Benn waay Aliyul Xarazim bu toog mu ne Cheikh nee na ma. Léegi mu ne waa ji nee na sos bu Cheikh njëkk a sosal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne sos bu Cheikh njëkk a sosal yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy Cheikh nee na yonente bi moo ko ne kii mooy sa xalifa Aliyul Xarazim. Waaw, Aliyul Xarazim moom mooy sa xalifa sama ginnaaw. Waaw, léegi nag Cheikh il faut mu wax ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam fan la dajeeg moom ak naka la dajeeg moom. Cheikh rek moo expliqué, kenn fekkeewul. Te Yàlla nee na ñu faatu wa min waraihim barsaxun ila yawmi yub'asun. Képp ku faatu yow barsax bàmmeel ngay sax dàq, bàmmeel ngay sax dàq ba keroog bis penc. Comme tijaan yi lépp lu ñu fas du dara lu dul Cheikh moo ne yonente bi moo jóge bàmmeelam Madina ñëw fekk si ma Maroc. Parce que tijaan fii la wékku, mbalaanu wasifa beeg salaatul fatiha beeg jawharatul kamal beeg la ñu gëm lépp ci Cheikh Tidiane. Tijaan yi la ñu gëm ci Cheikh Tidiane lépp du lenn lu dul Cheikh moo ne yonente bi moo jóge bàmmeelam ñëw ca Maroc fekk ma fa ak jëmmam. Maanaam pas-pasu tijaan yépp ci tricage la tegu. Tricage mooy yonente bi moo naaw jóge Madina naaw ñoo fekk ma Makka ma toog. Te dëgër fit bu Cheikh dëgër fit nag nee na du gént de. Cheikh dafa ne moom, Cheikh dafa préciser mu ne yàquzatan laa manaama. Li ma leen di wax ne yonente bi daa jóge Madina ñëw fekk ma, géntu ma de. Dafa ne yonente bi dëggantaan ak jëmmam, nee na moo jóge Madina cëpp bàyyi fa ñëpp, bàyyi fa nit ñu baax ñëpp nekk Madina, bàyyi nit ñu baax ña nekk Màkka, bàyyi nit ñu baax ña nekk Irak, ña nekk Égypte, ña nekk Misra, amaana sax ña nekkoon Sénégal. Amaana Sénégal amoon na nit ñu baax, ay ñoom Souleymane Baal, ay nit ñu baax la ñu woon, ñeneen ak ñeneen. Nee na mu bàyyi leen fa cëpp moom Cheikh. Nee na yonente bi romb continent yooyu yëpp dem ba Maroc fekk ko fa.
Nee na lu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a wax, da ko ne: yow yonente bi, am na sab taalibe bu ñuy wax, yonente bi ne ko: yow Cheikh, am na sab taalibe bu ñuy wax Aliul Xarazim, kii mooy sa xalifa, moo lay wuutu. Ko waa ji nee na lii mooy sos bu njëkk bu Cheikh sosal Yàlla ak yonentam, sosal yonente bi. Ci Ifaadatul Ahmadiya, Cheikh nee na yonente bi da ko ne, mooy yonente bii nga xam ne Cheikh nee na daa jóge bàmmeelam, yonente ba mu faatoo ba am 10e siècle, ne yonente bi daa jóge Madina ci bàmmeelam ci jëmmam, jóg dox ba Maroc fekk ko fa. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci lu mu ko wax, mooy ñaareelu sos bi. Ah, ko waa ji indi na sos bu njëkk bi nga xam ne sos Cheikh da koo sosal yonente bi. Léegi waa ji indi na ñaareelu sos bi nga xam ne Cheikh da koo sosal yonente bi. Nee na yonente bi nee na Cheikh, waa ji di Aliul Xarazim de, fa ma Abu Bakar féetee, moom fa la féetee, fa la la féetee. Maanaam place bu Abu Bakar am ci man, Aliul Xarazim moom la am ci yow. Dégg ngeen wax ji? Waaw, Cheikh bi mooy ñaareelu sos bi nga xam ne waa ji tudd na ko. 70 la nag, 70 sos la waa ji di tudd yoo xam ne Cheikh da koo sosal Yàlla ak yonente bi. Ñaareelu sos baa ngi noonu. Nee na da ko ne: yow Aliul Xarazim, yow Cheikh, sab ndongo bii kat di Aliul Xarazim, mu ngi mel ni ci yow, mu ngi maanaam place bu Aboubacar am ci man ci la am ci yow, place boobu la am ci yow. Naam, léegi ñu taxaw foofu, yooyu ñuy di seetaan. Léegi Cheikh lu muy wax nii yépp, Aliul Xarazim moo ko toxal. Ñu divertir tuuti balaa ñuy dem. Léegi meew bi pour yéen, meew bi kan la? Ci kan la? Cheikh la wala Aliul Xarazim la? Piège la nag, après dinañ ñëw, après dina am luy gën a leeral li kan la. Maanaam sos bi, meew bi, ndongo bi la wala Cheikh la? Parce que Cheikh lépp lu muy wax ni ndongo bii di Aliul Xarazim moo ko tuxal. Moo ne Cheikh moomu ne, Cheikh moomu ne yonente bi ñëw na ci moom ne ko, Cheikh moomu ne yonente bi ñëw na ci moom ne ko. Léegi yéen li ngeen jàpp mooy Cheikh Tidiane ci boppam Cheikh la wala ndongo bi la? Ndongo bi toxal na Cheikh nee na ma, wala Cheikh ci boppam moo ko toxal ndongo li? Loolu ci xalaat. Ah, Abdullah nee na xëch la, Sira nee na Cheikh la, ah Cheikh Ibrahima nee na Cheikh la, Mino nee na 6 et 9, ah Bari nee na Cheikh, ah Cheikh la, aha Tidiane nee na Cheikh la, Hamidou nee na Cheikh la, Minhaj nee na xëch la, Njaay nee na xëch la, Moustapha nee na Cheikh la, El Hadj nee na ndongo li daa jottali rek, Cheikh la, Mouhamad nee na coalition la, Badara nee na les deux, ah Moussa nee na 6 ak 9, ah kii nee na ñoom ñaar ñëpp la, Cuuraay nee na Cheikh la, Allos nee na ndongo li la. Incha Allah tontu bi dina leer ci émission bi, dinañ xam kan ci kan la jógee, dinañ xam ne mbir mi ci kan la jógee, maanaam sos bi ci kan la jógee. Comme lii mooy ñaareelu sos bi nga xam ni Aliul Xarazim nee na Cheikh da ko sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ne: yow sa dongo lii di Aliul Xarazim, fa ma Aboubacar féetee foofu la la féetee, à place bi Aboubacar am ci man, sa ndongo lii moom la am ci yow. Lii yëpp du dara lu dul rek après ndongo li lépp lu wax ci Cheikh ñu gëm ko. Est-ce que comprendre ngeen wax ji? Gis nga Cheikh li mu def nii du dara lu dul après lépp lu ndongo li wax rek ñu gëm ko, parce que bu nee ndongo li yonente bi moo ko ne place bu Aboubacar am ci moom moom la am ci moom, du lenn lu dul lépp lu ndongo li wax rek après ñu gëm ko ci moom. Léegi nañ dem, bi mooy ñaareelu sos bi. Cheikh, ay waay Cheikh nee na ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg bu mu bëgg Aliul Xarazim ak Sayyidi Muhammad Ibnul Gharbi, nee na bëgg bu mu leen bëgg. Cheikh nee na bëgg bu yonente bi bëgg ñaari ndongoom yi di Sidil Xaaj Muhammadul Gharbi ak Aliul Xarazim, ne yonente bi bëgg ko sax ay doomam. Laa ilaha illa Allah. Da ngeen la Cheikh wax, sos yaa ngay démarré nag, sosi diis yi.
Sos yi diis yaa ngay débarré nag. Cheikh nee na yonente bi moo ko ne man yonente bi bëgg bi ma bëgg sa ndongol yii di Alioune Xarazim, bëgguma ko sax samay doom. Allahu akbar. Cheikh wax lii de ndeysaan. Te yonente salaa sallam xool Fatima ne Fatima qitaatum minni. Ba tey damay jottali de, ba tey man damay jottali rek lu waa ji wax. Cheikh neenooy yonente bi salaa sallam ba mu jógee bàmmeelam ba ca Madina ne cëpp ne bu teg dem Maroc fekk ko fa, bokk na ci lu mu ko wax, da ko ne yow Cheikh, man yonente bi ni ma bëggee sa ndongol yii di Alioune Xarazim ak ni ma bëggee sa waa ji di Seyd Muhammadul Garbi, bëggee wu ma sax samay doom. Nee na Cheikh nee na moom Cheikh nee na yonente bi ndongom gi la gën a bëgg ka ay doomam. La hawla wala quwwata illa billah. Yonente bi salaa sallam wax Fatima qit'atu minni, Fatima ci man la bokk, Fatima sama deret la, ne Fatima sama xol la. Xadis boobu yonente salaa sallam mu ne Fatima man sama xol la. Cheikh nee na nag yonente bi ndongom la gën a bëgg ka ay doomam. Yonente salaa sallam musul jooy lu dul doomam Ibrahim ba mu faatoo. Yonente salaa sallam jooy jooy metti, jooy métte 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 métti. Yonente salaa sallam ba mu mayee Fatima Ali, da ko ne may naa la ka ma gën a bëgg. Ci xadis Muslim, zawajtuka man hiya ahabbu ilayya. Mu ne Ali, ah, toppatoo ba Fatima de, ndax may naa la koo xam ne moom laa gën a bëgg. Cheikh nag neenooy yonente bi nee na nu mu bëggee nongam, waxu ko Cheikh, waxul Cheikh daa xeeb boppam sax moom, mais nee na nongam moom yonente bi nu mu ko bëggee moo raw nu mu bëggee ay doomam. Ay Cheikh, Cheikh déet waay. Comme dégg ngeen, comme ñetti sos lañ jël. Bu njëkk bi mooy sosal ba mu sosal yonente bi ne ko sa ginnaaw de ki ma bëgg mu wuutu la sa ginnaaw mooy Alioune Xarazim. Est-ce que gis ngeen philosophie Cheikh? Ñaar moo mun a am. Imma Cheikh xam na ni Alioune Xarazim mooy toxal ay waxam, mënul bind. Imma Cheikh xam na ni mënul bind, parce que Cheikh Thierno Yunus nee na Tijaan muqaddam Tijaan magul nee na Cheikh mënul woon bind, Cheikh jàngul woon. Thierno Yunus la waxu Thierno Yunus laay wax. Te Alioune Xarazim mënoon na bind. Léegi imma politique gu Cheikh foofu mooy ngandal Alioune Xarazim ba nga xam ni Alioune Xarazim lu mu bind rek dañ koy nangu, parce que bu ñëwee ne yonente bi moo ne na la sa ndongo bi wuutu, ñëwaat ne la sa ndongo bii di Alioune Xarazim de fa mu la féete mooy fa ma Abubakar féete, ñëwaat ne ko sa ndongo bii di Alioune Xarazim ni ma ko bëggee bëggee wu ma ko sax samay doom man yonente bi. Comme politique bi foofu mooy lan? Politique bi foofu mooy lan? Mooy Cheikh Alioune Xarazim lépp lu mu wax ci Cheikh rek ñu gëm ko, parce que bu demee ba gëmloo ñi ni yonente bi na mu bëggee ndongom bi Alioune Xarazim bëggee ko sax ay doomam, comme loolu mooy waa ji lam leen jox rek jël leen ko, parce que kii yonente bi aha moom moo conseillé ñu jël ay waxam. Imma Cheikh mënul woon bind, Cheikh wax li, bu ko defee Alioune Xarazim lépp lu wax ci moom ñu gëm ko. Imma Alioune Xarazim moom ci boppam bëgg na lépp lu mu bind ci Cheikh ñu gëm ko, mu indi wax yi daal di koy teg. Comme gis ngeen ñetti wax yi, waaw, comme lii mooy ñetti sos yi njëkk yi nga xam ne Cheikh sos na ko. Est-ce que dégg ngeen? Est-ce que leer na ñetti sos yi ñu jàll, wala bu leerul ñu jaaraat ci mu leer? Dégg ngeen wax ji? Comme ñetti wax yooyu yëpp ngandal Alioune Xarazim la. Comme ñetti sos yooyu mooy Cheikh njëkk a sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko borom téere bi waxee. Naam, comme lépp lu mu wax rek delloo na ko waa ji, lépp lu mu indi delloo na ko fa ko ndongo Cheikh bi waxee. Ñeenteelu sos bi nga xam ni Cheikh da ko sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lu waa ji wax, nee na yonente bi ba mu jógee Makka, ba mu jógee Madina, jógee ca bàmmeelam ñëw fekk ko Maroc, da ko ne Bi da koo digal ne ko digal ndongom bii di Aliyul Xarazim ne ko na bind téere bii di Jawaahirul Maani, nga xam ni da ciy tuxal mbooleemi waxu Cheikh. Nee na nag loolu nag yonente bi moo ko digal. Cheikh nee na yonente bi moo digal ndongom li, moo ne Cheikh sa ndongo li na bind téere ci yow. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam naka lay ñëwee ci Cheikh ne ko sa ndongo bi na bind téere ci yow, pare bàyyi Cheikh, waxul Cheikh bindal ci man, ne ko sa ndongo li na bind téere ci yow. Mu ne ko téere bi kat lu ñu war a bind la, bind ko lu war la, ndax téere bi soo ko dajalee jàppal ni yaa ngi dajale loo xam ni mu ngi jige ci borom bi subhanahu wa taala, ndax ki la ko digal moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne téere bi bind ko, bu ko defee wali yu yàlla yi mun cee jëriñu. Cheikh nee na na bind téere bu ko defee wali yu yàlla yi mun cee jëriñu. Mbokk yi, téere bu wali yu yàlla yi di jëriñu, ab téere boo xamante ni la ci nekk mooy benn peru salaatul fatiha boo ko wirdee day tolloog nga wàcce alquran 6000 fois. Téere boobu nee na moom la wali yu yàlla yi di jëriñu. Téere bi lu ci nekk mooy boo wirdee benn peru salaatul fatiha yaa raw wali yu yàlla bu jaamu yàlla 1000 at. Cheikh loolu la fa wax de, nee na benn peru salaatul fatiha boo ko wirdee yaa raw wali yu yàlla bu jaamu yàlla 1000 at. Comme yaa raw saxaaba yi, yaa raw yonente yi, ndax boo nee wali yu yonente yi ñoo jiitu ci awliyaawullahi. Comme ñeenteelu sos bi, Cheikh nee na, Cheikh noonooy yonente bi moo ko ne, moo ko digal ne ko sa ndongo lii di Aliyul Xarazim maa ko digal mu bind téere bii di Jawahirul Maani. Naam. Waa ji nee na, Cheikh nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo mu ne téere bii kat man maa ko bind sax, man sama jëmi bopp. Kitaabi huwa wa ana allaftuhu. Xam nga Cheikh bu njëkk bi nee na, xam nga contradiction bu Cheikh wax na ñaari wax. Nee na bu njëkk bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ne waxal sa ndongo li mu bind téere bi. Ñaareel bi Cheikh bëgg a garaawal nee na ko yonente bi nee na ko sax téere bi sax man maa ko bind far. Waaye yonente bi moo bind téere bi te ñëpp xamoon ne yonente bi mënul bind. Allaftuhu moom soo ko waxee mooy li ma bind. Allaftuhu ci arab mooy li ma bind. Cheikh nee na yonente bi sax moo ko ne téere bi sax maa ko bind far, te ñëpp xam ne yonente bi mënul bind. Yonente bañ na ba bu doon wax nañ bind sax Ali lay wax, Ali bindal. Sulxul Xudaybiya ba am accord ak yéefari Makka mënul woon bind, Ali la ne bindal. Yéefari ne ko effacer rasulullah, ndax bu ñu gëmoon rasulullah nga du ñu xeex ak yow. Mu ne Ali effacer, Ali bañ. Yonente bi wax ma, yonente bi ne ko Ali wax ma rasulullah fan la nekk, mu ne ko mu ngi nii, mu effacé. Cheikh nag nee na ko nag yonente bi nee na ko far téere bi man maa ko bind. Naam, léegi Alil Xarasim bindatu ko, nee na ko far téere bi maa ko bind. Cheikh mu ne wa amarani bi jamihi. Cheikh jóge dafa bàyyi na Alil Xarasim ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ma digal man téere bi Alil Xarasim bind, moo ma digal man ma daal di koy dajale. Mu ne dama ko jëkk a bind benn yoon, ñu xotti ko, ma bindaat ko ñaareelu yoon. Waa téere bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bind ñu koy xotti, yonente bi dina bind ab téere boo xam ne dina am njumte bañ koy xotti. Mu ne ma bindaat ko ñaari yoon. Cheikh a wax lii de, Cheikh da moo jaar fii. Léegi lii yëpp Cheikh da ko préparé pour téere bi su ko fi bàyyee lam wax ñu gëm ko, parce que danaan du moom, yonente bi la. Maanaam Cheikh dafa teg xel gaay yi, dafa waaxu gaay yi, dafa waaxu jullit ñi. Daf leen njëkk a wax ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ma feeñu, nee na ma sa ndongo lii, sa ndongo lii de moom laa gën a bëgg. Ndongo li mooy ku bind téere, mooy ku dajale waxu Cheikh. Ñaareel bi mu ñëwaat ne ko sa ndongo lii de Alil Xarasim fa ma Abubakar féetee fa la ma féetee. Gis nga ñetteel bi nag mu ñëw mu ne sa ndongo lii maa ko digal mu bind téere bi. Ñeenteel bi dem na ba ne sax waa téere bi sax man maa ko bind, man yonente bi maa ko bind jox ko sa ndongo li. Yaa xayti yonente bi mënul bind.
Ummi la woon, mënul bind, mënul liir. Yàlla lam ko daan wax da daan nekk ci dënn bi. Sa nuqri uka fala tansa. Yonente bi lu la Jibril jottali ci alquran doo ko fàtte, ci dënn bi la. Mais yonente bi mënul bind, mënul wax. Cheikh mu ne bañ ko bindee rek, yonente ba ko bindee jox ko ko, dañ ko xotti. Cheikh nee na mu bindaat ko ñaareelu yoon. Xotti fu mu amee ci mbind rek moom mooy mbind bi daa am erreur. Boobu Cheikh am na yu mu teg yoo xam ne xam na ni lii day yomb. Am mu teg ko rek, mu indiwaat leneen. Comme gis ngeen, comme am ngeen juróomi sos yoo xam ni waa ji da koo nettali ci Cheikh, ci 70 sos yi nga xam ne waa ji indi na ko, waa ji tudd na juróomi sos yoo xamante ni Cheikh da koo sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu njëkk mooy lu ñu war a njëkk a laajte rek mooy authenticité. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na bàmmeelam ba ca Madina, ñëw ba Maroc fekk fa Cheikh. D'abord loolu débat la, lu ñu war a lijjanti la. Ñaareel bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak jëmmam la ñëwee. Loolu ana preuve bi? Parce que Cheikh dafa osé, nee na du gént de, nee na yaqazatan laa manaama. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee nag ci ndongom li Alil Xarazim, mu digal ko juróomi mbir ci ndongom li. Bu njëkk nee na ko sa ndongo li mooy sa xalifa. Ñaareel mu ne ko sa ndongo li fi ma Aboubacar féete fa la la féete. Ñetteel bi yonente ne ko sa ndongo lii kat moom laa gën a bëgg samay doom. Xoolal sos bu rëy boobu rek, xoolal sos bu rëy boobu. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Cheikh nee na yonente bi moo ko ne sa ndongo lii Alil Xarazim, yow Cheikh, sam ndongo laa gën a bëgg sax que samay doom. Ñetteel bi mu ne ko sa ndongo lii kat maa ko digal mu bind ab téere. Ñeenteel bi mu ne ko kat naam, mu ne ko sa téere bi sax man maa ko bind jox ko sa ndongo li. Juróomeel bi, comme am ngeen juróomi sos yoo xamante ni waa ji indi na ko ay.